Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin Sayyidil basar wa safihil Mustafa fil mahshar. Mbokku téléspectateur u Diayane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu boole jéggal, di ñaan Yàlla émission bii nga xam ne nii ñu ngi koy door ci seen télé bii di Diayane TV, te muy émission démb, suñu borom defal ñu ci tawfiix ba luñ ci yéene suñu borom defal ñu ci lu koy suñu njort. Émission bi nag ñu di ko amal fii ci seen télé bii ci Diayane TV, di Diayane TV, àllarba ju jot 21h30, maanaam bu 9 waxtu jotee ba tegal 30 minute. Émission bi ñu ciy ànd ak suñu kilifa di mag ci ñun, waaye tamit bokk ci ñi nga xam ni ñooy saytu kër gi, muy Sëriñ Ibrahima Sarr, ñu gën koo xam ci Ibra Fatou. Bu ko defee rek ci loolu la ñuy sartaagaru di nuyu Sëriñ Ibra, di ko wax ni ko dalal jàmm ci émission bi nga xam ne mooy émission démb. Di ko wax démb wax aada ak cosaan, ko wax aada ak cosaan it ci démb ci dëkk bii di Diayane, di nga xam ne mën naa yaatu, waaye mu doon lu ñu war a door. Bu ko defee sëñ Ibra, ñu jox la kàddu bi nga nuyoo, présenté wu, ñu dugg ci yeneen ci des. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Modou. Naa bu ñu sant Yàlla ak yonent bi, sant suñu ñaari waajur, noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne ku mu suturaal nga am sutura. Lii nga xam ne moo di télé bii di Diayane TV, sa yéene la, di sama yéene, di yéene dëkk bi bépp. Lii bunt la bu nu ubbi rek. Bunt nag boo ko ubbee, ku ca war a jàll dina ci jàll, ku ca war a dolli dolli ci. Noonu la ñuy tabaxe réew, noonu la ñuy tabaxe dëkk, noonu la ñuy tabaxe émission. Ñi dëkk ci dëkk bi ci la boroom xam-xam yi ne. Xëy na nag man mi ñëw fii ak yow mi, Yàlla moo nu nattoo nu taxawee nii rek, waaye boroom xam-xam yi ñu ngi ci biir dëkk bi ci wàll yépp nag. Waaye mbir yett dafa am. Lii danga koy moom, lii nit da koy moom boole la ca, lii nit ñi dañu la cay boole, nga xam ne yow mii doonoo ca dara, nit la ni kaay bokk ci lii, lii nga moomal ko sa bopp. Yett yooyu nag lenn da cee bokkul ak morom ma. Dëkk bi nag kenn moomu ko wacc kenn, ñun ñëpp ko bokk bokk. Mi ngi mel ni rek noonu dañuy yenum néeg, bu ne dañuy yenum néeg, ku dëkk ci kër ga des ginnaaw warul la. Àttan naag, àttanuma, man naag, mënuma, la la war mooy jóg rek jàpp ca. Doxin woowu la ñu jóge ñëw fii, waaye tooge wuñu fi tooginu borom xam-xam, tooge wuñu fi tooginu ëpp xam-xam yi ñu jóge, déedéet, loolu nekkul, jàpp nu loolu. Waaye dëkk Diayane, juddoo fi yaroo fi doo tuxu, sa doom juddoo fi yaroo fi du tuxu, say maam ne fi juddoo fi yaroo fi mosuñoo tuxu. Relevé ya ñu doon defante, maam yi di ko yor di ci defar, bàyyi di ko yor di ci defar, ba nga àgg ca war a defar jot, ñun la kaay defar, nga ni mënuma ko, wala nga ne accam, loolu noonu mënunu ko. Li nu man kay mooy lu ñu woo ci luy defar rek, moo xam man na, moo xam mënu, moo xam xam na, moo xam xamuñu, dañu cee nekk rek ba ki nu woo xam ne fii la sunu kattan yam ci jéem pour lu koy defar, ba bu ëllëgati si biiree su baaxee, ñi ci jàpp ñëpp pour mu baax dinañu xam ne ñun ñi jàpp nañ ca pour mu baax. Loolu nag la ñuy ñaan sunu borom mi nga xam ne ku mu dimbali nga am ndimbal, mu dimbali ñu ba lu nu fi wax rek muy njëriñul ku góor, di njëriñul ku jigéen, di njëriñul dëkk bi bépp ak àllaa si ak Sénégal gépp tam. Ah, cosaan nag day loo xam ne daa munta ñàkk. Tabax day am fondement, réew day am cosaan, dëkk day am cosaan. Cosaan nag day woote ak bu ñu sancee ba cosaan am, ñu jógewaat fa nag dox tuuti. Wuute gi nekk ci moom nag day tax sax ba boo tàmbalee, tàmbali bi ni muy mel ak fa dëkk nar a jëm, boo dul daanaan amoom xel danga naa kii defarul dëkk. Ndax Ndiayane tey ko fi ñëw gis fi ay étage, gis fi ay tabax, gis fi ñuy tukki, gis fi ay télé, gis fi yeneen ak yeneen. Bu njëkk loolu amul. Mag ñi rey bukki yi dàq gaynde yi ci ay mbaar lañu fanaanoon bi ñu defaree dëkk bii. Mbaar gor bant samp ñeenti jën gàll ci bant lal ay basang yoo xam ne ñu ko ràbb ca ndey si mbaa ñu ràbb ko ci barax tëdd ca fanaan ca. Ak lu mën a xewati ñooñee nga xam ne ñoo defoon loolee ñooy jàmbaar yi. Ñoo.
Kon mbokk yi, émission baa ngi noonu, ñoo ko déggandoo, ñu sekkan ko ak jàmbaar di ndaanaan, jàmbaar yi fekk tëdd di Serigne Ibrahima Sarr. Émission bi nag waxtaane démb ak tey ci Jaayaan ak li ko wër, mbooleem fu doomu Jaayaan nekk, émission bi mi ngi lay tàllal loxo incha allah fii ci Diayane TV. Moo xam yaa ngi biir Jaayaan wala nga nekk ci li ko wër, wala nga nekk ci biir réew mi, wala nga nekk ci biir réew, foo mën a nekk rek, ñu fas yéene ànd ak Diayane TV ci émission bii nga xam ni mooy waxtaane démb ak tey di aada ak cosaan. Ñu koy amal àllarba ju jot bu 9 wax ci jotee fële ci Diayane TV, macha allah. Bu ko defee rek, kon émission baa ngi noonu, ñu ngi leen ciy xaar ba beneen jamono. Jërë ngeen mbokk yi, wala ngeen xaar ko ci seen YouTube bii di seen.
Boo duggee si YouTube bi, tàppe Diayane TV, jamono ba ngay seetaan sa vidéo dinañ la bindal ni la aboneel. Foofu nag ngay laal. Boo ko laalee ba noppi nag nga laal cloche bi. Bu ko defee te rek lépp lu Diayane TV dugal rek da nga koy mën a suivre en direct. Abonnement bi nag foofu njaayeen buñ foogu ni dañuy fay dara de. Amal sa connexion rek, lépp lu Diayane TV dugal rek, duggal ci seen YouTube nga tàppe Diayane TV nga mën ko seetaan. Wala nga woo leen ci sa programme ñu filmé la ko ba mu rafet, defal la ko ci clé. 77 366 22 86. Ma baamuwaat ko, 77 366 22 86. Di nga dégganteeg directeur programme mu Diayane TV. Lépp loo bëgg rek ak noo ko bëggee ak foo ko bëggee rek, ci yow la des. Kon daal mbokk yi, promotion baa ngi noonu. Diayane TV, abonnement bi nekkoon 10 000, léegi wàññi nañ ko ba 5000 francs. 77 366 22 86. Ma baamuwaat ko, 77 366 22 86. Di nga dégganteeg directeur programme mu Diayane TV. Lépp loo bëgg rek ak noo ko bëggee ak foo ko bëggee rek, ci yow la des. Kon daal mbokk yi, promotion baa ngi noonu. Diayane TV, abonnement bi nekkoon 10 000, léegi wàññi nañ ko ba 5000 francs. Mani promotion bi le 20 décembre lay commencé ba le 1er janvier. 10 000 francs nga daan abonné ci seen réseau Diayane TV, léegi nag ak promotion bi ñu wàññi la ko ba 5000 francs. Waaye nag mbokk, bàyyil xel bu baax a baax li ma la wax, le 20 décembre lay commencé di jeex le 1er janvier ak seen promo fin d'année fii si Diayane TV war a commencé le 20 décembre ba le 1er janvier. Ay bu la rawee di nga wéet nag mere ku la deful dara.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Télé bi leer.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.